Kenn dootu ko laal.
Nag li xew fii déjà, li yàgg a xew Tivaouane Peulh mooy ay borom doole yoo xamante ne dañoo ñëw fekk ay néew yu doole tabax seeni kër ba pare, ñu bëgg koo jël si anam boo xamante ne jaarul yoon. Voilà, pour wax si loolu nag, ñii taxaw ñi ñëpp dañoo ñëw fii tabax fi seen kër ba dara dul dara, valoriser fii ba léegi ku ko gis bëgg ko. Ay nit jógee fële rek au nom de l'APIX SA ñëw nañ ñoom moom fii. Te yaakaar naa ku xool li nekk sama ginnaaw ni yëpp, gis li xew fi yëpp ak li fi am yëpp, xam ni carrément ñu am volonté bàyyi lépp si ginnaaw ñoo ñëw pour dëkk fii, jël seen lépp investir ko fii, jël seen njaboot tàmmal leen solitude. Ba tey nit ñemee jël tànkam te ko fii nii. Kon tey bu ñu naree ñëw xañ ñoonu ngir jëlee fi ay famille pour loger fi ay famille, loolu benn doomu aadama war ko seetaan. Boo dee borom xel sax, am Yàlla mu la may tuuti nga koy xalaat, am lu bëri loo xam ne waroo seetaan sax, war a am volonté sax pour def ko. Ndax jëfinu doomu aadama war na see xool lu nekk, di si xool suñu borom, xam ni carrément ni ki lu mu def, jël alalam dem fekk fu dara nekkul, fu kenn bëggul, mu jël ko def ko fa ba jëmmal loolu ba nit yi mën a am sañ-sañ tey ñëw teg fa seen tànk. Kon yaakaar naa ne loolu noonu lu ñu war a jëmmala, lu ñu war a valoriser, lu ñu war a teg tànk la. Suñu papa yeeg suñu yaay ñoo ngi nii toog, def nañ lu nekk pour am fii nii. Waaw, yaakaar naa ni domaine jàmbur wala moomeel jàmbur, état du ñëw fekk ay nit implanté fa courant, fekk fa ay doomu aadama, defal leen fa courant, ba leen fay waaj a defalal ndox, defal leen assainissement, defal leen tali bu muy jaar. Kon yaakaar naa bu nekkoon moomul jàmbur, kon état du ñëw defal loolu doomu aadama yooyu nekk foofu noonu. Loolu laa amoon lu may wax. Di nag mettre en garde bépp nit koo xamante ne yaa ngi ñëw bëgg a jël sa moomeel ne da nga koy jéem a implanté fii. Li xew si dëkk bi du amee Tivaouane Peulh fii. Ñëw xooxatal nit pour jël alalam du am. Ñi taxaw nii nag, am na ay mag, am na ay xale, pare nañ pour joxe lépp lu ñu am, pour tous les moyens qu'on ait le soutien des bonnes volontés. Ñi bañ ko am, ñun pare nañ pour jaay leen lépp loo xamante ne nii am nañ ko pour ñu bàyyi leen li nga xam ne mooy suñu moomeel.
Fii biñ fi ñëw dara newu fi, ay jali suuf ak i garab ak i jaan. Ñu jaay ñu ko, ñu dëkk fi. Biñ fi dëkkee booba dara newu fi ba nëga ni ay gaa jóg ànd ak i nit, 2 fan 3 fan ñu ne ñoo ko moom, di natt ak i dem, di natt ak a dem. Bu kii demee, bu ëllëgee kële ñëw ne maa ko moom. Loolu nag duñ ko nangul kenn. Daañu leen jaay suñu bakken fii bala ñu ko jël, dañuy tëral ay niiw. Te ku fi ñëwati daañu ko jëflanteeg yow, parce que li ñuy def teguñu ko fenn. Mënoo fekk ay ñoo xamee ne dañoo néew doole, dëkkuñu Méridien, dëkkuñu Plateau, néew doole jënd seeni kër dëkk bi, amuñu ndox, amuñu courant, nga jóge fële ñëw naa ma dama am 5 hectares ak dama am 2 hectares. Dootuñu ko nangu, duñ ko nangul kenn. Asalaamaaleykum.
Borom kër moo fi jëndoon bu yàgg. Bu mu fiy ñëw nag, fii dara amu fi woon, dara. Fii bañ fiy ñëw amul courant, amul ndox, amul dara. Ay jigéen fi nekk ak ay góor yu néew doole nag, boole lu ñu am ak lépp ñëw dëkk fii. Bañ fi dëkkee sonn nañ lool. Jigéen ñi ñoo ngi lay béton, ñii ñoo ngi jaay keccax, ñii ñoo ngi jaay jën, di boole lu ñu am di jox suñu borom kër mu tabax. Bañ demee ba toll fii tey, ba gis site bi neex naa xool, ñu gis ay góor yu ñëw, ñu kenn xamul, ay promoteur ñu kenn xamul, ñëw ne ñoo moom site bi. Suñu site bii nag bakkan lay laaj, suñu kër suñu bakkan bañ koy am dafa metti. Kon ñun ñoo dëkk fi nga xam ne kenn soxloo ko, ñoo ñëw dëkk dëkk bi nga xam ne amul courant, amul ndox. Du maire bu ñu dimb bu ñu fi fekk, du kenn ku ñu fi fekk. Ay volontaire ñoo ñu ñëw dimbali ñu fii, indil ñu fi courant. Kon ñoom bañ demee ba gis site bi ne naññ, léegi nag ñëw ñu ne waru mérité leen ko. Fii nag suñu bakkan lay laaj. Bu ñu bëggee nag ñun ak ñoom ñu jàmbaarloo, nañ ñëw laal fii. Bu ñu bëggee nag nekk si jàmm, nañ bàyyi suñu site fii. Suñu bakkan rek lay laaj. Pour wax ji bañ a gudd, fii ñun ñoo ko moom, xajaluñu fi kenn, yaataluñu fi kenn. Fii ñun ñi fi nekkoon démb ak barki démb ñoo fiy xel di nekk. Booy boo nag suñu bakkan daal, comme wax ji bañ a gudd, wasalaam.
Nag ni wax dëgg Yàlla, bañ fi nekk boobu ay jali suuf moo fi nekkoon. Ay jali suuf moo nekkoon si koñ bi. Ñi ñëw jënd suñuy terrain tabax, dégg nga, ba ñëw dëkk. Am ay samba booy jugee fu kenn xamul ñëw fii nii ci koñ bi ne alors dañuy jël suñuy dañuy nangu suñuy terrain. Loolu nag moom Duñ ko def, duñ ko def. Waaw, l'essentiel dañuy tëral ci suuf, jéggi suñ put soog ko def, mais bu dul loolu duñ ko def. Waaw, de toutes les façons, ñu ngi ciy interpellé ki nga xamante ni mooy président de la République, muy Macky Sall. Xam ne ñun ay citoyen lañ comme ñëpp, dégg nga. Dañoo liggéey, dañoo liggéey, liggéey ba Yàlla may ñu lu nga xamante ni mën nañ ko jëndee terrain, ñu jëndee ko terrain. Biñ ko jëndee terrain, tabax ko, ah, toog ba heure bii nii am ñu jógee fu kenn xamul ñëw ne alors du fi dal. Loolu vraiment duñ ko nangu, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Voilà, loolu moom moo doon li ma ci wax.
Comme ni ko ñii fi jaar waxe noonu la. Fii defe naa ne ñun biñ fiy ñëw di fi dëkk si, kenn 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 xalatu woon sax dëkk fi. Ëpp na ay 15 at, 20 at, ñu jaay nu ko ci lu nu lew domm nag. Ah, ñëpp dajaloo nag, mbooloo mi ak ñi ñëwul, ñu dajaloo taxal fi benn association boo xam ne depuis ñu ngi ci suñ troisième année di lutter rek pour nu mën a faire état jàpp na pour ñu mën a régulariser. Loolu rek ci lan ne. Mu am ay gars yoo xam ne yii en collaboration ak ñiy wax DSCOS, nee nañ ñoom dañoo àndal, ñu leen fiy gis ñuy waaxu dem ak a ñëw dina tag ak naan kii nii la ak di marqué. Loolu nag c'est fini à partir aujourd'hui. Association bi ak membre yi mayetuñu kenn taxaw fi sax naan lii ak lii ak lii. Jeex na bis ni ki tey. Li ko kii waxee léegi nag, ñu interpellons le président la monsieur Macky Sall, xamal ko ne ay Sénégalais lañu te ñëpp nag moo leen bokk yilif. Bu bëggee nag jàmm am ci réew mi, jàmm am fii, na wax ñooñee engins yooyu ak promoteur yooyu nga xam ñooy fii ñëw naan ñoo moom suuf te xamul luy suuf. Foo xam ne fii yow ba nga fay dëkk booba sax xamul fii mooy fan, ñëw ba ci cité bi, courant ñëw na fi, yeneen a ngi fi ñëw, kër yu rafet, ñu toxu si dëkk si, mu naan kii, comment dirais, VDN 3 jaar fi. VDN 3 bi ñu fi jaar boo fekk na dëkk nañ ba pare, ñu gis foofu neex fi mu ne baax, ñu ni yéen ay baadoong di ngeen fi jógee, dañ ko jox keneen mu jox ko ñeneen. Loolu du fi amee, c'est fini à partir tey. Kenn dootu fi teg tànkam fii, jeex na. Ah, jërë ngeen jëf.
Bu fi dellusee ban jàpp ko. Bu boobaa ñun danañ fanaani police boobu, moom fanaane àllaaxira.
Bu soobee Yàlla.
Promoteur bi fi ñëwoon ñu dàqe ko, ñun jigéen ñi. Bis bu ñëwee buñ ko tegee loxo, danañ fanaani police ñun wala moom mu fanaani àllaaxira.
Voilà, kenn dootu ko laal.
Fii ñoo ko moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, jërëjëf.